Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaam ala sayidi anbiyaihi wal mursalin wa imami asfiyaihi wal muttaqin, sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi salaatan wa salaaman daimayni mutalazimayni ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi nga xam ni yéen a ñuy seetaan ci TMS TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen baalu àq, di leen ko baal, di ñaan Yàlla ci mbaaxam, Yàlla na Yàlla boole defal ñu njëggal, barke Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam. Di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi, tabaarakallahu, sunu sëriñ, sunu PDG, muy Alxaaji Cerno Mule Sow, di ko ñaanal Yàlla, xafizahullah wa raahu wa ayadahu. Yàlla na ko Yàlla, Yàlla na ko Yàlla épaulé, Yàlla na ko Yàlla sàmm, Yàlla na ko Yàlla wattu, barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne mooy turandoom. Di jaar ci moom di nuyu mboolem équipe bu ci TMS gépp, tabaarakallahu, waaye di nuyu njabootu boppam gi muy madame Sow la reine, di nuyu Prince Moulé, waaye ñu nuyu sunu yaay Ajaratu Mariama Kamara ak mboolem koo xam ne rek yaa ngi seetaan TMS TV. Mi ngi noonu, seen émission la Alwaajib, tabaarakallahu, ngeen feggoo ci ak seen xarit oustaz Babacar Dieye Al Karim. May jàkkaarloo nag ak sama caméraman, sama xarit, sama réalisateur, sama monteur, muy sëñ Fallou, di ko ñaanal Yàlla, tabaarakallahu, Yàlla na ko Yàlla jàppale, Yàlla na ko Yàlla sàmm, Yàlla na ko Yàlla aar, Yàlla defal ko teraanga ju bëri ba mu teral ay waajuram ak ñi moo teral yépp, barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu mel ne ba tey ñu ngi ci thème bi ñuy wax alxanaatu, muy doylu. Boo xoolee ci ñaari émission yee jiitu, tabaarakallahu, bi jiitu ñu ngi doon wax ci nit ki koo gis muy sàcc wala muy def lu mu warul def ngir am alal, tabaarakallahu, ñàkk a doylu rekk a fa ne. Ndax nit da ngay doylu, da ngay doyloo li la Yàlla wërsëgal, te itam nga bañ a yàkkamti sa wërsëg nag. Xam nga maa ngi leen doon wax li waykat bi wax ni ci laa taajalan. Ñaareelu bayit bi nag mu ni: falaw sabarna la kaana risqu yatlubuna lakinnahu xuliqal insaan min ajali. Nee na falaw sabarna, bu fekkoon ni ñun kat ay muñkat lañu, danoo muñ, nee na la kon la kaana risqu yatlubuna, kon wërsëg moo nuy sàkkul boppam. Yëgoon ni saa yoo génnee di dem di dàq ji sa wërsëg, sa wërsëg mi ngi topp sa ginnaaw, moom itam di la dàq. Waaw, ni ngay jógee di wuti sa wërsëg, sa wërsëg noonu lay jógee di la wut si. Waaw, falaw sabar na, bu fekkoon muñ nanu, la kaana risqu yatlubu naa, kon wërsëg moo ñuy sàkku ñun, alal moo ñuy sàkku ñun. Waaw, bu fekkoon nag muñ nanu, xam ni bu dig ba jotee rek Yàlla dina ko def. Gis nga nit loo war a am, bu dee xaalis la boo war a am, am ku la ko war a jox, Yàlla dina xiir bis ni kooku wool sëñ Fàllu, liggéeyloo ko nangam, fay ko nangam. Loolu faaw mu am, parce que sa wërsëg la, il faut nga lekk ko, mënul ñàkk, mënta ñàkk. Yàlla dina xëy bis def ci xelu kooku ni ko wool Fàllu, liggéeyloo ko nangam, bu ko defee nga fay ko nangam. Yàlla da koy def ci xelam. Bu ko defee mu woola, liggéeyloo la lim lay liggéeyloo, fay la lim lay fay. Sa wërsëg la, il faut nga jot ci. Wala Yàlla def ci xelu nit ni ko jëlal nangam ci sa alal nga may ko diw, kooku day jëlal lool ci alal ji may la, parce que sa wërsëg la, il faut mu jox la ko. Waaw, kon falaw sabar na la kaana risqu yatlubu naa, bu fekkoon muñ nanu rek tuuti rek, wërsëg moo nuy sàkku. Waaye nag lakinnahu xuliqal insaanu min ajali. Waaw, lakinnahu xuliqal insaanu min ajali. Nee na waaye nag nit la Yàlla bind ci yàkkamti. Te mbokk yi, yàkkamti fajul dara, yàkkamti fajul dara, yàkkamti yàqu la rek lay jur. Loolu olof moo ko lépp, olof moo lem ni yàkkamti yàqu la rek lay jur. Te gis nga wërsëg boo ko amee ci anam boo ko warta amee, boo ko amee ci anam boo ko warta amee, demal nga jënd ci mbubu xool. Boo amee wërsëg ci anam boo ko warta amee, maanaam na nga ko amee jaay nga sa ngor, Wala na nga ko amee dafa xaraam, wala da ngaa triandé ba am ko, wala na nga ko amee daal jaaduwul, demal jënd ci mbubb. Saa yoo solee mbubb mi, sa xel dina dem ci na nga amee xaalis bi nga ko jëndee. Faw sa xel dina dem ci action bi. Bu dee yow jigéen ji, dangaa dem jaay sa bopp, dem jaay sa ngor ba jënd cheveux naturel. Cheveux bi saa yoo ko tegee, boo dee peñe cheveux bi, boo jàppee di nga ne ah, cheveux bii day maa ngi ko am keroog ba ma jaayee sama ngor, keroog ba ma jaayee sama bopp, nangam nangam, ci laa am cheveux bi. Boo solee mbubb itam noonu ngay xalaatee ni mbubb mii kat maa ngi ko amee ci ba ma defee nangam ak nangam. Bu dee góor itam noonu. Waaw, bu fekkee da ngaa sàcc wala nga triandé wala nga agressé wala nga dóor ba am dara, gis nga la nga ca jënd, saa yoo ko xoolee sa xel dem ci action ba nga defoon. Waaw, noonu la demee de. Moo tax falaw sabar naa, bu fekkoon danoo muñ, la kaana risqu yatlubu naa, kon wërsëg mooy ñëw di nu sàkku. Waaye nag lakinnahu xuliqal insaanu min ajali, nee na nit ci boppam Yàlla daf koo bind ci yàkkamti, te yàkkamti yëfi seytaane la. Gis nga nit du yàkkamti, nit doo yàkkamti. Di nga gis ñoo xam ne dinañ ànd ak nit, li leen di yàqal ànd ba mooy dañuy yàkkamti seen wërsëg. Yàkkamti rek moo leen di yàqal ànd ba. Waaw, amaana ka nga àndal boo àndoon ak moom tuuti muñ, am tuuti muñ rek, amaana loo xalaatoon ci moom mën na laa defal lu ko ëpp, waaye yàkkamtee la koy yàqal. Waaw, ndax olof nee na nag yàkkamti yàqule, fa law sabar naa la kaana risqu yatlubu naa. Waaw, bu nu muñoon tuuti bañ a yàkkamti. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ni atta anni min Allah wal ajalatu min asheytaan. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na atta anni, nee na dal dal ànd ak dal, nee na min Allahi, ci Yàlla la jóge, dal jikko Yàlla la. Waaye nag wal ajalatu, nee na yàkkamti nag moom min asheytaan, jikkoy seytaane la. Waaw, nit du yàkkamti, nit doo yàkkamti sa wërsëg. Waaw, nit doo yàkkamti sa wërsëg, parce que Yàlla mi nga xam ne mooy joxe wërsëg yi, bi nga nekkee ci sa biiru ndey, xoolal nit bi mu nekkee ci biiru ndeyam am 4 mois, 4 mois ci la Yàlla ni, ci la Yàlla programmé. 4 mois ci biiru yaayam ci la Yàlla programmé, yabal malaaka ni ko bindal ma ni temps lay dund ci ay at. Malaaka mi dem bind ko, nangam lay am ci wërsëg, malaaka mi bind. Nangam lay am ci doom, malaaka mi bind. Du am doom, malaaka mi bind. Du gudd fan, malaaka mi bind. Day gudd fan, malaaka mi bind. Maanaam sa lépp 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 Yàlla daf koy programmer. Lépp Yàlla daf koy programmer bi nga amee 4 mois ci sa biiru yaay. Gis nga tubaab yi dañ koy def. Am na ñoo xam ne seen jabar bu ëmbee rek, doom ja ca biir ba ci la ñu koy ubbil compte bancaire, tàmbali ko préparer avenir am. Yow nag bi nga amee 4 mois ci sa biiru yaay, ci la Yàlla tàmbale, ci la Yàlla programmer sa avenir, muy sa destin fi nga war a jaar. Moo tax sabablu rek, sabablu rek, defal li nga war a def, yow defal li nga war a def, mais li ci des bàyyi ko ci loxo Yàlla. Li sëñ Babacar Sy wax ni tarko tasabbubi xul min suu in ma adabin. Waaw, nee na ba nee na toog moom ni yàcc defoo dara, nee na xul min suu i, nee na loolu lu ñaaw la, ma adabin, loolu du sax teggin sa digganteeg Yàlla. Waaw, mu ni del tegtaloo dara, maanaam liggéeyal dara, yëngul ci dara rek, door a yaakaar dajug alal ya. Parce que Serigne Cheikh Tidiane Sy nee na Yàlla bëgg naa jox ki tëdd, mais ki taxaw a ko jaaxal. Ki nga xam ne moo jug di sabablu, Serigne Cheikh Tidiane Sy nee na Yàlla bëgg naa jox ki tëdd ci lalam naan Yàlla jox ma, mais ki jóg di sababloo ko jaaxal. Waaw, moo tax sëñ Babacar Sy ni sabablu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya. Nee na de leen jug di sabablu. Waaw, de leen jug di sabablu. Boo sababloo rek, incha Allah la nga bëgg wala boog lay sa wërsëg, Yàlla dina ko teg sa loxo. Gis nga Yàlla dafa am ñoo xam ni Yàlla da leen a programme bi pour saa yu nu xëyee génn, bu nu génnee dox mu jox leen seen wërsëg. Am ñoo xam ni Yàlla da leen a programme ñuy toog, bu nu toogee seen wërsëg fekk leen fa. Am ñoo xam ni Yàlla da leen di programme weer wu dee Yàlla dina fexe ci ñu am ci seen wërsëg loo xam dinañ ci mën a dund un mois te duñ sonn. Am ñoo xam ne hebdomadaire, chaque jour La ñuy génn pour wut lu nu dunde. Yàlla mooy programme noonu ay programme am. Di nga gis koo xam ni yaa ngi ko ñee tey, 2 at ci ginnaaw da nga koo yërëmoon. Di nga gis koo xam ni 3 at wala 5 at ci ginnaaw seen kër sàkket la woon, néeg ya zeng ya di senn wala yu mel noonu. Tey boo demee génn na seen waa kër, luyeel leen, daaneel kër ga, fondement waat ko, tabax ko étage mu jëm ca kaw. Te 5 at ci ginnaaw rek boo leen rombee da nga leen di yërëm, doo bëgg lu dul sarax leen. Mais tey noonu la ko Yàlla dogale. Moo tax Yàlla, gis nga lu jot yomb, li olof léeb ni lu jot yomb, gis nga lu jot rek Yàlla def ko. Waaw, bañ a yàkkamti rek moo fi ne. Waaw, bañ a yàkkamti rek moo fi ne, te xaar Yàlla nag. Gis nga ab jullit day def li muy def ba pare, day def li ko war ba pare yaakaar Yàlla nag. Ab jullit boo defee li la war ba pare da ngay yaakaar Yàlla. Sëñ Babacar Sy nee na ku def la ñu la sant sañ a yaakaar la ñu la dig. Bu dee da ngay liggéey weer wu dee ñu war laa fay, boo defee sa liggéey yépp sañ a toog nag yaakaar bu weer wi deewee nga tàllal ñu fay la. Waaye la nga war a liggéey defoo ci dara, defoo ci dara, te xam ni defoo ci dara, bu weer wi deewee nga bëgg a tàllal ñu fay la, loolu day xaw a doy waar nag. Waaw, moo tax yonent bi wax jaare ko ci Yàlla, jaare ko ci Yàlla. Li ma waxoon ca émission bële ni ñun li ñu tardel rek, li ñu tardel mooy ëppalante. Ëppalante rek moo ñu tardel. Yàlla nee na alhaakumu takaasur. Waaw, nee na ëppalante rek moo leen alak, ëppalante rek moo leen yitteel, ëppalante rek leen yàqal. Xatta zurtumul maqaabira, ba nga ngeen jekki-jekki rek dee dikkal leen. Waaw, kallaa, Yàlla ni maa ngi waat ni sawfa taalamuuna, xal seen ngeen a xam, di ngeen xam de. Summa kallaa, waataan ni sawfa taalamuuna, da ngeen xam, waaye kallaa billahi law taalamuuna, boo leen xamoon. Kallaa law taalamuun, boo leen xamoon ilmul yaqin, xam-xam bu wér. Waaw, ilmul yaqin mooy koo xam ne tey ma nga Cees toog, wala ma nga Kaolack, wala ma nga beneen dëkk toog, mais dégg na ni Cambérène am na géej, dégg na ni Cambérène am na géej. Loolu mooy ilmul yaqin, te xam na ni dëgg la. Loolu mooy ilmul yaqin. Aynul yaqin mooy koo xam ne ñëw na ba Cambérène, taxaw jàkkaarloo géej gi, gis ko nii, xam ni lii géej la. Loolu mooy aynul yaqin. Waaye xaqul yaqin mooy ki nga xam ne moo ñëw nag ba asti géej gi naan, xam ni ndekete yoo ndoxu géej dafa wex xorom. Loolu mooy xaqul yaqin, mooy loo xam ne danga koo mus. Waaw, nit nag balaa am xaqul yaqin rek malakal mawti teew ci kanamam. Malakal mawti bu teewee ci sa kanam ci ngay am xaqul yaqin. Lépp loo defoon te waroo koo def, keroog nga koy réccu. Bu la ko alal jarale, bu la ko daraja jarale, ak leneen lu la ko mënti jaral ci àdduna, boo ko defee te waroo koo def, bu malakal mawti ne salaamu aleykum ci sa kanam, keroog booba nga koy réccu. Waaw, fekk sa wërsëg jeex na tàkk, malakal mawti ñëw ci sa kanam ni la wër naa àdduna, asamaani juróom-ñaar, suufi juróom-ñaar, mais gisatuma fi benn toq ndox boo xam ni lu war a jaarati ci sa put la. Sa wërsëg jeex na ci wàllu ndox, dootoo naan. Gisuma fi benn grain, benn pepp ceeb wala pepp dugub wala pepp lu mu mënti doon boo xam ni yow yaa ko war a tey lekk, sa wërsëg jeex na ci lekk. Gisatuma fi benn noyyi boo xam ni yow yaa ko war a tee noyyi. Allahu akbar. Bis boobu jar naa bàyyi xel de, bis boobu jar naa bàyyi xel de. Nit ki looy def sóor ci Yàlla, looy def sóor ci Yàlla, looy wax sóor ci Yàlla. Xam ni bisa ngi ñëw, keneen koo ci sóor bàyyi ko ci xel, xamal ni jaru ko. Li Alaaji Cerno Moule Sow di wax ni gëw ma nit, loolooy dëgg. Waaw, nit moom rafetalal jëm ci moom rek, nit rafetalal jëm ci moom rek, waaye looy def rek na Yàlla tax. Waaw, looy def sóor ci Yàlla. La Seydina Ali waxoon ni innama nut'imukum li wajhillahi la nuridu minkum jazaan wala shukuran. Li Seydina Ali waxoon ni su fekkee dama leen di dimbali di leen jox lekk, nee na dama leen koo jox ngir jëmmi Yàlla. La nuridu minkum jazaan wala shukuran, bëgguma ci yéen jërëjëf, bëgguma ci yéen ngeen sant ma, bëgguma ci yéen ngeen toog fenn ne man Ali maa leen jox ngeen lekk.
Loolu Alaaji Cerno Moule Sow waxoon bi mu joxee dund bi. Bëgguma jërëjëf, bëgguma jaaraama, bëgguma merci, bëgguma thank you. Waaw. Laa nuriidu minkum jazaan wala shukura. Mu ni inna naqaafu min rabbina yawman abuusan xamtariran. Man daal maa ngi ma jox gi ma leen jox, maa ngi ragal di ci yaakaar bis ba nga xam ne ci la Yàlla di dekkal jaam ñi war leen a régler. Bis boobu laa yaakaar pour Yàlla fay ma. Waaw. Mais nit loo ko defar mu tagg la tey jii, bu subaa boo ko gàntalee mu xas la. Sëñ Fàllu, ku ñëw ci yow tey tawat la soxlaam, tawat la 1000, nga yëkkati 1000 jox ko, bu subaa mu ñëw tawat la 1000, nga gàntu ko, mu ne am na ko waaye dafa bon, ku bon la, nangam ak nangam. Keroog bi may jox wóor na ma ni ñoom Oustaz Babacar ña fa nekkoon a tax muy tiitaru. Loolu la. Nit ñi buñ la taggee tey, bu subaa ñu xas la. Maam Cheikh Omar Fouti yu nag radiyallahu anhu daf daan wax ni ki ma gën a yéem mooy kii tagg léegi xas léegi. Madxun wa zammun fi makaanin waxidin min waxidin li waxidin ajabaan. Nee na madxun aw tagg, wa zammun akum xas, fi makaanin waxidin ci benn place, min waxidin jóge ci kenn, li waxidin jëm ci kenn. Nee na ajabaani. Cheikh Omar nee na lu yéeme la. Nee na xaw ma bu ciy dëgg. Yow mi nga xam ni yaa ma tagg tey xas ma suba, nee na wax ma bu ciy dëgg rek ma jàpp ko. Waaw, nit ñi nag koo ci defal ngir nit, incha Allah bu la taggee tey, bu subaa dina la xas, bu la jàppee tey, bu subaa dina la bàyyi. Parce que nit a mel noonu, nit a mel noonu, moom la Yàlla bindee noonu. Waaw, nit la Yàlla bindee noonu, ñenn nit ñi la Yàlla bindee noonu. Waaw, buñ la jàppee tey, bu subaa ñu bala, buñ la taggee tey, bu subaa ñu xas la. Waaw, moo tax looy def ci nit ñi rek na Yàlla tax. Bu Yàlla taxul rek perte nga ko de. Waaw, booy def te Yàlla tax nag, bu malakal mawti ne jamet ci sa kanam, nga xam ne def ngir Yàlla rek a baax. Waaw, sa sukuraat du metti. Da ngay gis sa kër aljana bala ngaa dee. Bu ñëpp tiitee yow doo tiit. Te nit ku ne war ngaa fexe bis bi nga juddoo bi ñëpp di ree, yow da nga doon jooy. War ngaa fexe ba bis booy dee ñëpp di jooy, yow ngay ree. Looluy dëgg. Waaye ubbee sa àdduna ay jooy, tëje ko ay jooy, doxul. Waaw, ku ne da ngay jéem a liggéey nag, ngay jéem a liggéey de, jéem a jaamu sa borom. Loo mënti ne, lu mu mën a doon, boole ca jaamu Yàlla ba mu la yàqal sa jaamu Yàlla. Waaw, waxoon naa leen ko fii, laa tulhikum amwaalukum wala awlaadukum an zikrillah. Nee na seeni soxna, seeni doom ak seen alal, bu mu leen yàqal seen jaamu Yàlla, bu mu leen yàqal seen fàttaliku Yàlla, bu mu leen yàqal seen topp Yàlla. Waaw, mu ne kallaa law taalamuuna ilmal yaqin. Gis nga bis boo leen xamoon xam-xam bu wér ni la tarawunnal jahim, di ngeen gis sawara wa ñu tuddee jahim. Yàlla ñiy ëppalante la wax de, ñiy ëppalante, ñi nga xam ne seen àdduna yépp xool lu ñu ëppalee nit ki ba wan ko la. La tarawunnal jahim. Yàlla ni summa la tarawunnaha aynal yaqin. Yàlla nee na bu keroogee dinañ leen wan safara jahannama aynal yaqin, ngeen gis ko mu leer naññ ci yéen. Ku fi yaakaar ni, ku yaakaar ni lépp dafay doxee tàbbi géej, xamoo li ngay def. Lépp doxewu fi tàbbi géej de. Yàlla dina rey ñëpp, ñëpp jaar ci bàmmeel, Yàlla dekkal ñëpp, àtte leen. Waaw, Yàlla nee na bu keroogee summa la tusaluna yawma izin anin naim. Nee na kenn ku nekk danaa la laaj ci sa wërsëg gi nga xam ne moom laa la dénkoon. Gis nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na laa tazuulu qadama abdin yawma alqiyama illa an yusal an arbaatin, an arbain. Waaw, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na kenn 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 ku Yàlla bind, sa ñaari tànk yi, ndeyjoor bi du fekki càmmoñ bi yawmal xiyaam lu dul Yàlla dina la laaj ñeenti mbir. An arbain, lu dul Yàlla dina la laaj ñeenti mbir. An umrihi fii ma afnaahu, wa an jasadihi fii ma ablaahu, wa an maalihi min ayna iktasabahu wa fii ma anfaqahu. Allahu akbar. Ah, la ilaha illallah. Yonent bi nee na bu yomal xiyaamee kenn sa tànku ndeyjoor du fekki càmmoñ bi, wala càmmoñ bi di fekki ndeyjoor bi, lu dul Yàlla dina la laaj ñeenti laaj.
Lu la Yàllay laaj? An umrihi fii ma afnaahu. Nee na sa dund gii ma la joxoon nga koy dund, Yàlla nee na naa la laaj ci lan nga jeexal sa dund. Yow dama laa bindoon pour nga jaamu ma. Ah, wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudun. Dama laa bindoon, doyoo ma la dara pour nga jaamu ma. Yàlla nag dina la laaj an umrihi fii ma afnaahu, sa dund gi ci lan nga ko jeexaloon. Waaw, ma ngoog, ci lan nga jeexaloon sa dund? Ndax dangaa jeexal sa dund ci liggéey ak jaamu Yàlla, wala dangaa jeexal sa dund ci ñàkk a jaamu Yàlla ba pare di lor nit ñi ak di def li nga xam ne moom la Yàlla tere? Waaw, di lor nit ñi ak di def li nga xam ne moom la Yàlla tere. Am na ñoo xam ne ci loolu rek lañ jeexal seen dund. Am na ñoo xam ne ñoom seen dund ñi ngi ko jeexal ci liggéey ak jaamu Yàlla, liggéey, jaamu Yàlla, liggéey, jaamu Yàlla, liggéey, jaamu Yàlla. Waaw, liggéey ak jaamu Yàlla. Waaw, am na ñoo xam ne seen dund nag ñi ngi ko jeexal ci non seulement jaamu wunu Yàlla, waaye ñi ngi lor jaami Yàlla yi. Waaw, ñi ngi def li Yàlla gën a bañ, ñoom ñi ngi ci sëgg di ko def suba ngoon, guddeeg bëccëg, te moom la Yàlla gën a bañ. Waaw, kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni dina la laaj ñeenti question. Benn question baa ngi noonu, dañuy dem régie ñëw ci xaaju ñaareel bi, ñu àggale ñetti question yi. Di gërëm bu baax sunu caméraman Serigne Fallou, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko jàmm, Yàlla defal ko sutura, barke yonent Yàlla Muhammad. Ñu dem te ñëwaat. Salaamaaleykum wa rahmatullah.